Today. Purchase your track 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 today.
Maa ngi tudd Awa Wade. Formation bi coiffure la woon, durée bi moo ngi nekkoon 12 mois. Formation bi ñoo ngi ko defee salon Gandiol Coiffure, accompagné par moi. Mais dañ fi doon defee kii bi, examen bi. Waa jigéen ñi ma doon defee formation jàng nañ quelques modules, def nañ coiffure moderne, coiffure cérémonie, chignon bas, chignon haut, maquillage du jour, coupe homme, coupe femme, tire-bouchon, greffage, mooy tissage. Def nañ tamit coiffure moderne aussi, def nañ mise en pli, def nañ module yu bëri daal yoo xam ne mënu ma ko cité, su ma ko doon cité tey du jeex, te lu ci bëri maîtriser nañ ko. Waa ñi ñu doon defal formation yëpp, ku ci Yàlla tey jii war ngaa mën a ubbi sa place bopp, wala nga mën a dem ci nga def sa demande, dem ci yenn structures yi, buñ soxlaa ay emploi ñu jël la, ay employé ñu jël la. Par ordre de mérite la nag, duñ jox diplôme ko nga xam ne mérité ko, parce que kuñ ciy jàngal dañ lay jàngal jàng bu mucc ayib, que ça soit nga def ci sa xel pour mu utiliser ko, jël sa diplôme. Parce que li ñuy jàngale au niveau mondial, jàngal nañ leen ko. Waaw, lépp li nga module li nga xam ne demandé woon nañ ko, jàngal nañ leen ko. Lépp luy xiitoog coiffure, jàngal nañ leen ko. C'est la première fois ñu jiital ci nuyoo bi suñu directeur Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi, mu jaarale ko ci Maison de la femme. Ñoo ma jox jigéen ñi nga xam ne maa ngi leen di former. Formation bi toll ci 12 mois. Vraiment ñu ñuy accompagner à tout moment, ñoo ngi ñëw di saytu ndax ñoo ngi jàngal élèves yi normal wala élèves yaa ngi retardé wala dara, di ci saytu bu baax a baax, di ci dox. Kon ñoo ngi leen sant, di leen gërëm. Waa njàngale moom système la rek. Comme man dama doon jàng, jaar naa ci école de coiffure, damay former ko ay nit, doon naa former ay nit aussi. Dama leen di jàppee comme sama bopp, que soit ma jàngal ku ma mag wala koo xam ne maa ko mag. Damay dépendre tamit di xool ci élève bi ay capacité am, ak élève bu nekk bokkuñu fa ñu yaroo ak fu ñu juddoo. Donc yow yaay xool ni ngay téye sa élève, selon ni ngay téye say élève ba kenn du ci manqué. Boo leen jàngalee li nga xamante ni doy na leen, muy njàng mucc ayib, yaakaar naa ne benn élève du ci bouger fenn dem. Bu former ay élèves tey, boo sañoon ñoom ñëpp ñooy liggéey, mais nag liñ naan xalangu dajul suuf. Kenn ku ma ci gis ku soxla emploi, comme direction de l'emploi ni ñu koy waxee tey, mu fal am ñu waroon jël tey, bala maa jël kenn ci élève ci biti, damay jël ñi nga xam ne formé nañ leen ñun ba pare en personne. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaax aussi que ne jàngal naa leen, mais loolu kese doyul, parce que chaque jour coiffure day gën di évoluer. Mun ngeen gis tey lu ngeen gisul woon, mais comme jàng ngeen base, lu génn di ngeen ko mën. Ubbil leen tamit samay bunt. Formé naa leen en coiffure, formé leen 12 mois yi ngeen santoon, mais sama place moom fa kenn ki nga xam ne gis nga loo xam wala am na lu la manqué, boo ñëwee ubbil naa la samay bunt, loo ma laaj dinaa la ci wax. Ñoom ñëpp yoon nañ samay numéro téléphone. Sama place aussi moom fa, ku bëgg a ñëw def pour stage mun nga ñëw.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mariette Diaw. Waaw, dañuy sant Pape Modou Fall, di ko gërëm bu baax, suñu directeur de l'emploi, ndax lii lépp moom moo tax ñu man ko. Yàgg nañoo bëgg def formation coiffure, mais amuñu woon moyen yi pour def ko, ndax boobu moyen bi dafa cher trop. Mu jël jigéen ñi dugal leen, di leen ko fayal gratuitement, ñu koy jàngal tamit, ñu koy jaarale ko ci waa Maison de la femme. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm moom tamit. Mu boole ñoom awaat bi nga xam ne ak madame Badiane ba seetaan ñu benn yoon. Lépp lu ñu war a jàng ci salon bi, école bi, jàngal nañu ko lépp: coiffure cérémonie, coiffure mariage, coupe homme, lépp defal nañu ko ba mat. Ñun ñi doon jàng tamit jàng nañ ko bu baax, parce que mokkal nañ tamit. Am na ñoo xam ne tamit seen xel màccoon na ci li ñuy wax. Te moo ñuy sant, ñu ngi leen di sant ñoom ñii tamit, ndax seetaan ñu ci lu ñu neex tamit, dañu doon topp ba ñu sës ak waa maison bi tamit, bàyyi ñu benn yoon. Ñu ngi sant particulièrement Assane Fall, daaw ñu bàyyi tamit, du ñu seetaan benn yoon. Tout le temps mi ngi dugg ci groupe bi, di ñuy soññ, di ñuy wax góorgóorlu leen. Lépp lu ñu mënoon daal ñu ngi ko doon def. Ñu ngi sant Pape Modou Fall bu baax ak waa maison bi, bàyyiwuñu kenn. Li ñu doon jàng tamit mokkal nañ ko, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Bëgg nañ directeur tamit jàppale waat ñu, utal ñu ay buñ dee defi stage ci yeneen école, salon yi ñu defi ko, wala su fekkee dinañ ñu mën a permettre ñu am suñu salon di ko pratiquer, lépp lu ñu jàngaloon ñun waa élèves, ñun élèves yi, di jàngalaat ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ opportunité bi bu taxawaatee, ñoom tamit ñu bénéficier wu ci loolu tamit bëgg nañ ko.
Ci Maison de la femme entrepreneur, tey jii ñu nekk bés bu mag ci Maison de la femme, parce que nëga ni si daaw, suba lay am un an incha Allah, la ñu lancé woon programme de formation bi jëm ci wàllu coiffure ak lépp lu ko ëmb ci wàllu maquillage ak wàllu coupe garçon et cetera, comme ni ko awaat doon leeral léegi. Donc ñu toll ci jeexital bi tey. Donc mu nekk ay phase de remerciement ak phase boo xam ne kontaante lañ ci am ak mbégte. Formation bi, 40 personnes lañ sélectionné woon au début, mais xam nga formation ak wàllu jigéen yombul, ndax contrainte yi dafa bëri ci diggante bi. Am na ci ñoo xam ne am nañ ay borom kër sëyi, ñenn ñi Yàlla dogal na ñoo xawoon tawat, àggalewuñ seen formation, mais ñi jeexal formation bi fi mu toll nii, c'est 26 personnes. Donc ça sera une attestation reconnue par toutes les structures qui travaillent dans le domaine esthétique, notamment la coiffure, parce que ki leen doon former am na les diplômes qu'il faut pour ubbi benn école de formation.
Donc kon ñi fi génne, mën nañ ne am nañ équivalence su Awa Wade. Ça dépend ci li ñuy def ëllëg, fexe ba jéem a yokk seen performance, jéem a am seen fulaay bopp ak seen faydaay bopp. Li ñu jàng, ñu pratiquer ko, mais ñu jéem ko mettre en valeur ci seen i propre moyen, nga xamante ne duñ ci xaar kenn. Ku leen ca fekk nag, accompagner leen, ñu daal di jël. Effectivement, loolu moo nekk principal objectif Maison de la Femme. Donc képp ku fi jaar comme bénéficiaire, ñu former la ba pare, dañ lay formaliser. Loolu mooy suñu processus. Dañ lay former, formaliser la, financer la, accompagner la ci ay financement ba nga mën a taxawal sa structure, mën a autonome, parce que objectif bi mooy autonomisation des femmes. Donc bu ñu leen former nii ba pare, tey jii gis nañ ci ñoom ñu pratiquer, parce que formation bi nekkul des choses théoriques. Gis nañ fi ñu def fi vraiment yoo xamante ni rafet la. Tey jii li ci des mooy jéem leen accompagner, jéem leen a gën a encadrer ci wàllu formalisation sous forme de GIE. Donc te jàpp nañ ne loolu su lu mën a possible la, parce que ñi fi nekk nii, vraiment, c'est des femmes courageuses, des filles aussi courageuses, parce que c'est pas facile nga subir une formation pendant un an d'affilée sans arrêt. Kon mën nañu wax ne ñi fi nekk nii vraiment am nañ motivation, am nañ bëgg-bëgg bi. Te tamit liñ fi wane comme produit, wane na ko, parce que ñu ci bëri bi ñuy dem formation, koo ci laaj danaan la mosuma def coiffure. Donc kon tey bu ñu ñëwee ba appliquer lu mel nii, vraiment mu rafet bay bëgg a dee, kon jar nañu encourager leen, jar nañu accompagner waat leen ba dugg ci phase de formalisation bi, bu ëllëgee ñu mën leen accompagner aussi ci financement ba mu nekk lu réel quoi, lu concret. La Maison de la Femme aussi mi ngi remercier le président directeur Pape Modou Fall mi nga xamante ni moo initié Maison de la Femme bi, jël ay propres moyens, accompagner toutes les formations qui se sont déroulées ici à la Maison de la Femme entrepreneur. De remercier équipe Maison de la Femme bi yëpp, di ci jiital Ndiaw Ndiaye bi nga xam ne mooy le chef de centre, donc ak ñi nekkoon ci supervision bi, parce que durant toute la formation, on avait délégué deux agents de la maison yoo xamante ni ñoom ñoo daan dem de temps en temps ci groupe yi di leen superviser, à savoir moi-même qui vous parle ak Assane Fall. Donc vraiment mu nekk, parce que supervision bi aussi dafa baax, dina tax les formatrices respecter seen liggéey, mais dina tax aussi les bénéficiaires xam ne nous avons une œil sur eux, bu leen permettre ñu gën a góorgóorlu seen formation. Kon en tant que chargé de la communication, je félicite donc tout le personnel de la Maison de la Femme, les formatrices aussi, Awa Wade ak madame Badiane. Vraiment ay jàmbaar lañ, parce que saa boo demee da nga leen di fekk ñu nekk en action. Donc di remercier aussi les bénéficiaires, muy élèves yi ak l'ensemble ñi jàppoon ci programme bi ba tax tey jii mu réussir. Merci beaucoup.
Ultra Beats on the track.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. C'est madame Badiane, ñëpp gën ko xam ci Ndeye Mbissine Faye. Macha Allah, xale yi man maa leen doon formé durant 12 mois yëpp, mais macha Allah, dëgg la nag, ñëpp ñoom yemuñu, ndaxte am na ci ñoo xam ne dañuy am ay gàllankoor, mënu cee ñàkk. Mais nag li gën a bëri si ñoom, lépp doole si ñoom, góorgóorlu nañ de telle sorte que suivre nañ seen formation bi normal ba ñëw tey fekkee li nga xam ne mooy seen examen. Loolu noonu dina ciy am, du ciy ñàkk, ndaxte ñëpp, comme ni ma la ko waxee sànq, ñoom ñëpp ñoom yemuñu. Am na ci ñoo xam ne ñoom boo leen wanee, automatiquement dañuy daal di comprendre, mais am na ci ñoo xam ne foog yow nga suivre leen, topp leen, di leen soññi, di leen ñaax, de telle sorte que dinañu fekk si yeneen ci seen ay yeneen ay morom. Jàngale nag moom yombut, wax dëgg neex Yàlla yombut, mais Yàlla may nañu ci. Ce n'est pas la première fois ñun ñuy former, jaar nañ ci ay yeneen ay école, jot nañu former tamit ay yeneen ay élèves yoo xam ne ñoom jot nañu am seen ay diplôme. Mais fii moom, macha Allah, ak Maison de la Femme, ñoom ni ñu taxawoo di ñëw di saytu élèves yi, di leen xool, di leen nemmeeku, ndaxte tamit ay nit tamit boo leen joxee doo bàyyi noonu rek toog di leen seetaan, ndax comme ni ma la ko waxee noonu sànq, yombut. Mais ñoom am nañ suivi bi nga xam ne moo war topp élèves yi, di leen saytu tout le temps. Lu mu tuuti tuuti dina ñëw deux fois ci semaine bi, benn yoon, ñu daal di nemmeeku li nga xam ne mooy xale yi. Waaw, loolu noonu Awa moom moo ngi ci doon xalaat, mu ngi doon xalaat pourquoi pas ñu daal di def loolu noonu, fexe xale yi ñu former leen ba pare, fexe tamit ñu am ay place di suivre métier bi, di ci taxaw, di ci liggéey, ñu defaral leen ay jongante, ñoom tamit ñu ciy gis seen bopp. Ndaxte tamit comme ni nga ko waxee noonu, ay ciseaux d'or am na, yeneen ak yeneen am na, bëri na fi.
Mais loolu noonu ñu ngi ciy xalaat bu baax te bëgg nañ koo def, te bu soobee Yàlla ñaan nañ Yàlla ñu taxawal ko ba nga xam ne képp koo xam ne rek def nga formation wala yaa ngi yëngu ci coiffure rek nga mën ci bénéficier wu, incha Allah.
Lan la doon?
Waaw, sama mot de la fin lenn la, mooy lan? Encourager élèves yi, di leen wax que ne saa boo jógee di dem di wuti, am na ci ñoo xam ne nee nañ ne moom du réussir. Comme yéen a dogu pour jóg def ne da ngeen di def seen formation coiffure, góorgóorlu leen ci taxawal ko, te mu bañ a doon diplôme boo xam ne da ngeen koy wekk ci miir, nga doon diplôme yoo xam ne kat da ngeen koy jëfe, wanewaat seen bopp, gën a taxaw, gën a suqale li nga xam ne mooy coiffure. Yéen yéen a ko tànn. Bu couturier yi di suqali seen métier, keneen di suqali métier, pourquoi pas yéen ngeen daal di gën a góorgóorlu, waaw, wane seen bopp te xam ne am ngeen potentiel bi, am ngeen capacité bi, te Pape Modou Fall taxaw la na leen, Maison de la Femme bég na ci yéen, macha Allah.